Maanaam daf laa jubloo wax rek ne la wépp melo woo xam ne gis nga ko ci Alxuraan, suñu borom di ci tagg nit ñu baax ña ak saalixiina yi, na nga fexee jikkoo melokaan woowee, na nga ko fexee meloo. Wépp melokaan woo xam ne gis nga jikko melo woo xam ne gis nga mu di ko tere jaam ñu baax, jaam Yàlla itam, na nga fexe ba wattandiku melokaan woowee. Loolu la jublu ci ñaari woy yooyu. Fa innahu ni ko subhaanahu tudd naa sellam nga, ma anzalahu wàccewu ko illa li taamala ngir ndara ngir nañu jëfe bii ci moom. Fastaamilahu jëfandikoo ko. Lépp lu mu ci wax rek bëgg ñu jëfe ko moo tax. Kon nag loo ci gis da nga koy jéem a jëfandikoo. Jàng Alxuraan du caagee ni da ngay jor sab jukki rek di ngal-ngali di talalali wax rek di dem, wala ngay setantal maanaam ba noppi, te soo ko setantalee ba noppi du la jëriñ dara. Na nga meloon ba nga ko setantalagut ni nga mel bi nga ko setantalee ba noppi, kooku amul benn njëriñ ba tey. Setantal jàng gi liñ ci jublu mooy nga setantal ko. Setantal gi jubluwuñu ci itam nga setantal rek ba xam ne Alxuraan nangam la wax, nangam nangam la ci jublu, yam foofu. Boo ko xamee ba noppi nag da nga koy jëfandikoo. Loolu mooy la nga xam ni moom lañ ci jublu. Lu demee ni samaas gi nga xam ne dañuy jàng Masaalik ba xam ko, lenn lu ci nekk nga for ca ëslëf rek, soo jógee na nga meloon ngay mel, boo jógee seet nu la neex nga jaar ca, jël Masaalik ba teg fële. Loolu mooy li nga xam ne moom la jubloo wax. Wa faddaloo gënal nañu, wa faddaloo gënal nañu xillataha ak néewalam bil fahmi ci ak dégg, min kasratiha ci ak barilam bi xayri fahmin ci ludul ak dégg, idtaayin waxtu wa dana gaar. Maanaam dafa wax ni Alxuraan joo xam ne ji da nga ko jàng muy lu tuuti, di jenn aaya képp wala benn isib wala benn ruba wala benn sumun wala lu tuuti rek nga jàng ko, moo xam jàng mokkal ko la wala nga jàng waaw nga def ko tartil, te bi nga ko defee nga dégg ko, setantal ko bu baax a baax, xam maanaam moo gën nga jàng ab kaamil ba mu àgg ci loo xam ne ni setantaloo ko. Waqiila wax nañu ni inna xayra zi tadabburin, ni ki ku dul boroomuk setantal, laysa lahu de di ñeel ko ajrun ab yoor la daa zil xadri fas borom dogal ba. Am na ñu wax ni maanaam ki nga xam dafa jàng Alxuraan te setantalut, kooku suñu borom du ko fay tuyaaba ci Alxuraan ji muy jàng. Waqiila wax nañu bila aksi ci safaan ba, walakin waaye nag alxilaafu wuute ga fii xayri zi taallumin nekk na ci ku dul boroomu xamlu bilaa xilaafin ci lu dul wuute. Maanaam am na ñu waxit ni soo jàngee Alxuraan daal, bu fekkente ne bi ngay jàng Alxuraan da ngaa defaru ba jekk, maanaam nga jàpp ba set, laab, mën a laal Alxuraan, ndax Alxuraan de su laal ab kaamil te laaboo, kooku waxoon nañ la ko ca Jawharu Nafis, jarul ñu di ci sawaat foofu, day guddal bande bi ba tey. Dellul ca buntu ba doon wax loola ci Jawharu Nafis. Ci la ñuy aaye ci ku laal Alxuraan te laaboo. Mu ne nag nga la def la lañ la waxoon ci Jawharu Nafis, nga def ko ba noppi nag di jàng Alxuraan, am ci yéene, Yàlla dogal setantal nga des, kooku du tee daañu la fay yool bi. Am na ñu wax loolu, waaye li gën a wér daal mooy setantal ga daal bu ci amul tuyaaba du ca mën a am, ndax loolu boo ko seetee daanaka rek nag mooy xaw a gën a kii, ndax kay dem bay amee noonu yitte ci Alxuraan ñaare day néewaa ba mu jàngee Alxuraan te setantalu ko. Loolu daanaka werante yu mel noonu ci olama kii olama tasawuf yi boo ko seetee ba ci fuqaha yi itam ñaare la ñuy wax dana niru ak jooy, waaye boo ko toppee rek benn lay doon. Lu demee ni ki la amoon ci tasawuf sixaar ci mbirum jàpp ak mbirum cangaay ak yooyu, bañ ba ki ñii ne boo ko defee te xam yow farate ak sunna yi nangam ak nangam, ñeene la bu fekkente ni yéene woon nga ko nangam. Loolu boo ko seetee wax ji jëpp day mujj doon benn wax képp, ndax kay mel noonu ñaare du dul am xàmmeeg di def sart ba ki lay wax, ndax ñaare koo xam ni jàngkatu Alxuraan la buy faral di jàng Alxuraan di jàpp ba set di toog fu laab, foo ko fekk ñaare dana di seetantal. Néewaana bu kooku nit amee jooju yitte ba noppi di am ñàkk yitte ci ak seetantal, ba tax na li ñu wax mel na ni juyoon waaye benn wax lay doon rek. Ba tey suñ ko toppee day gudd ñu jàll. Waaye nag wuute gi nag mi ngi ci kiy jàng Alxuraan ngir di ko jaamoo Yàlla. Ki nga xam ne nii nag day fexee mokkal Alxuraan moom, kooku liy farata ci moom mooy na tari bind bi rek, bu reeb nafara itam na tax rek. Loola moom loolaay la ko tax a jóg. Xasdu bi ci boppam mooy mokkal ga Alxuraan ji, waaye jubluwu ca di ko jàng ngir jaamoo Yàlla, dafay jàng ngir wattu Alxuraan. Kooku moom lu mën a xew na bind bi mokk rek. Wana xaloo tuxal nañu ala wala wana xaloo tuxal nañu an wala dil Abbas ci Ibnu Abbas alayhima, Yàlla na nekk ci ñoom ñaar, Abbas ak ibnoom, maanaam Abbas ak doomi Abbas ki tax ñuy wax, ridwaanu rabbi naas, si ngërëmal borom nit ñi.
Ibnu Yàlla na Yàlla gërëm Ibnu Abbas ak Abbas baayam. Abbas moom, Ibnu Abbas moomu toxal na wax ni Abbas ci boppam tuxalut, doomam a tuxal. Ibnu Abbas wax na ni tafdilu no ko toxale nañ ci moom, mu wax ni tafdila rakkaatayni, toxale nañ ci moom, liñ toxale ci moom lan la? Tafdila rakkaatayni, gënal ak ñaari rakk, bi iqtisaadi ci dugg doomu, ma tafakkurin ànd ak ma tafakkuri ka ànd ak xalaat sa bil fuaadi ci xol, ala xiyaami kulli layli, kulli layli ci taxaw guddi gépp, kulli laylin ci taxaw gépp guddi, wal fuaadu te xol ba saahin di aji jamoj bi xaflatin ci ak càggante, falaasim na nga taqoo ijtihaad ak farlu. Ibnu Abbas dafa wax ni di julli ñaari ràkk képp yoo xam ne ñaari ràkk yu yam la rek, boole ko settantal maanaay bu baax a baax ci sa xol, moo gën di def bis bu set nga julli fanaane julli ba bët set te sab xol sàggan, du xalaat, du ne ci li ngay def. Gannaaw loolu Ibnu Abbas wax na ko nag léegi, falaasim na nga taxoog ijtihaad ak far, yow na nga farlu ba càggante kooku bu mu la dal. Adabuha ay tegginam indal fata fas cam sa ak daymaan yi ka di ko jóg daymaan, waxoon nañ la loola ca bopp téere ba, dellul foofu. Tatahurul badani mooy laabal aw yaram, wal makaani ak barab. Al man Muhammadul Mansobi la daymaan nee na kuy jàng Alxuraan daal, ay tegginam li ci gën di ay teggin mooy da ngay laabal saw yaram, da ngay sangu ba set, jàpp ba set, bañ a am taq sobe. Fi ngay jàngee tam na laab ba set, nga taal fi cuuraay wala nga wis fa laj ko lañ ba xet gu tey nekk fa, ndax malaayika yi fii teew. Misluhuma seen kem ñoom ñaar, moom laabal aw yaram ak laabal barab bi ngay jànge, tadabbural maana, seetantal maanaam yi, kookoo tam ci teggini Alxuraan la ba tey. Maan boole si maa sakkinati ne ànd ak dal, maa stiyaaki ne ànd ak soccu, maanaam da ngay socc si gimiñ ba mu set. Soo mënee jël borosu dentifrice ba sa gimiñ set, lépp ci socc la rek, nga defar ko ba mu teey, baa nga jël soccu bant socc ko ba ñam yi ci taq dañ, xetu gimiñ gi dañ, nga setal ko, kooku moo ci gën. Lépp laabal lay doon rek, ndax dugg na ci te tahurul badani ji ñu la waxoon léegi, kooku istiyaak dugg na ci biir di. Wa kawnuhu ak nekk mustaqbilan di aji jublu xibla, maa xushuin ànd ak ragal Yàlla. Xushu mooy ragal Yàlla ak xol, mutriqa rasin di aji jatt sa bopp, bi waqaarin ci ak wegeel, laa xudoo in du jaagéen ak mokk, ak mokk ci kaw, kooku mokk ci biir a ko gën, dina gën a leer tuuti. It ngir yonda bu def na sopp ak tafxiimu réyal baat, maanaam xaw a dijjal sa baat as lëf tuuti, kàllafeel ko tuuti. Ay lu mu ci jublu an yaqra bu muy jàng ala qiraatin rijaali ci jànginu góor. Soo jàng da ngay jàng jànginu wu pastif te dëgër, xaw a góore tuuti, xaw a kàllafe daal, jaxaran ci biral. Walakin waaye nag wala yakun bu mu nekk xaada al sawtin di aji mokk ji baat, ka nisaa in mel ni jigéen di randamtalu, mel ni jigéen di woyantu, kooku di su jànge noonu Alxuraan. Wa di tarannumin ak boroomu ko randamtalu bi laxnin ci yàq fa xisaa xiyaasal. Ndax loolu dégg gis ngeen am na njàngine Alxuraan yoo xam ne noonu lay mel, nga xam ne kii jàng Alxuraan ji day randamtalu di woy mel ni kii. Am na ñu wax ne loolu moom gënut, waaye nag ñëpp waxu ko, ndax dégg ngeen ñoo xam ne dañuy jàng Alxuraan di ko woy ni ñuy woyee xasida ak woy naar yeeg ak woy arab yi ak yooyu di jànge Alxuraan noonu. Waaye am na ñu wax ne nag njàngin woowu daal gënut. Jàng Alxuraan daal boo koy def da ngaa war a xaw a dëgëral sa baat, xaw ko góoreel tuuti, ndax mu gën a jëm ci taqwa ak xushoo ak am lu xeetu ci po wala neexantal wala yooyu bañ caa am ak yàq. Te nga fulaal ko daal, dëgëral ko, njàng mi passif. Wa an yurida ak ba muy jub na mu wacca sil jalaali jëmmi borom màgg ki, jëmmi Yàlla képp na tax ngay jàng Alxuraan ci bi ci njàng ma, bilaa riyaa in ci lu dul, bilaa riyaa in ci lu dul njistal, wane lil maali ak amalal. Bul jàng Alxuraan ngir njistal, ñu wane ni ci moom de foo ko fekk rek jukkib Alxuraan a ngi ci loxoom, ci mooy faris di moo baax. Loolu tax nga xaw koo dégg mati, tax nga gën a yokk nag sa njàngum Alxuraan, gën a yëngal bopp nag, wala nga bëgg maanaam léegi loolu amagul sax, waaye bëgg nga fu ñu la gis rek ngay lëcc lëcceeku jukki, ngir ñu ne ah diw daal moo baax rek, moom daal foo ko fekk rek bu nekkul du jàng xasida ma ngay jàng Alxuraan. Loolu wattandiku la, lu mat a wattandiku la. Wala nga di ko def ngir bëgg ñu di la jox alal. Ba tey loolu lu demee ni ki tudd Yàlla bi ñu waxoon ci ginnaaw ak lu mel ni jàng xasida, xam nga da nga gis léeg-léeg taalibe yoo xam ne foo leen fekk ñu ngi lëcc lëcc yor ay doll ci seen poos, foo leen fekk ñuy kii, ñu yoru xasida di jàng te duñ ci jublu lenn lu bëgg ñu ne diw de nangami Xasida lay jàng bis bu set wala nangami kii lay doon, te fekk def nga koy def doo ci jublu dara lu dul bëgg ñu wax ko rek wala ñu adressé la ca loola. Loolu xeetu njistal la. Li ngay def, def ko ngir Yàlla rek. Su fekkee dem nga nag ba faaleetoo nit ñi, ba nga xam ne bii bu nit ñi yéemee nangami maraaxib yi ngay jàng bis bu set rek, wala nangami ñaari yoon yi ngay wàcce ab ñaari kaamil bi ngay wàcce ci ñaari fan wala benn fan wala yooyu yëpp, su fekkee ne dem nga nag ba faaleetoo nit ñi, dëgër nga ci ba léegi nit ñi gis ko ak ñu wax ko nga ak ñu bàyyi nga yemale képp, kooku wàññiwul dara. Waaye su fekkente ne yow miy def loolu jubluwoo ci lu dul bëgg ñu yéem sa taalibe rek wala ñu yéem sa man Alxuraan wala yooyu, loolu na nga ko wattandiku, kooku njistal lay doon, sikk la su nëbb ci yow. Boo demee nag ba dëgër ba nga xam ne faaleetoo nit ñi léegi moom, kooku dara nekkatu ci. Wala nga jàng gi nga jàng Alxuraan wala li demee ni ki Alxuraan muy sikkar wala xasida wala yooyu, jubluwoo ci lenn lu dul bëgg aslëf génn rek, kooku bu boobaa la loolaay doon sag pay. Su fekkente ne bi bëgg ñu ni diw nangami buraaxib lay jàng ci bis képp, wala nangami muwaay bu lay jàng ci bis, wala nangami jës bu wala yooyu, loola dong mooy la la tax di def loola, kooku moom loolu la jëmmi wax ga ko nit ñooy wax ak yéem ga ñu koy yéem, wala wax ga ñuy wax ni ñaari fan ñu ne mu wàcce wala ñetti fan ñu ne mu wàcce, bëgg goo bëgg nit ñi yëg ko, wala buñ ko yëgee ba noppi di ko wax, wax gañ koy wax nga jublu ci loola, loolaa cay doon sax pay, Yàlla gàddu la tula ca dara. Su fekkee da ngaa dem nag ba faaleetoo nit ñi wax ko bàyyi, kooku moom loolu léegi sa diggante ak sa borom, nit ñi mënatuñ la ca yàq la ci dara, ndax dara njistal nekkatu ci de. Ñu jàll, mi ngi bëgg a gudd te loolu ci daañu waxe ci njistal de. Wa an yakuna ak bu muy nekk zaata addubin di boroomuk tegginu ma an boole seen ma quraani rabbihi ànd ak alxuraani boromam. War ngay am ay teggin itam soo jàng Alxuraan, kama xat waqa ani ko mu tàbbe woon. Musta jaran di aji teewal ab xolam fi zihni ci am xelam, di aji teewlu ci sam xel an hoo ci nekk moom xadara teew na munaajiyal mawlaa di aji deyaaleeg boromam, wayetloo te muy jàng maa la nga xam ni satara bind na ko. Da ngay bàyyi ci sa xel ne léegi da ngaa toog ci kanam Yàlla, mu di la gis nga di ko gis, ngay wax, ngay deyaale ak moom, di ko wax sa soxla. Foofu ni ma la koy misaale mooy lu mel ni tey soo demoon ba ca sa sëriñ ba nga yaakaar, wala nga dem ba toog fi kanam wàlliyu, wala nga toog ci kanam buur, mu woolu la ba nga ñëw dikk toog, mu di la wax lim lay doyee, wala nga soxla ko ñëw dikk ne ko dama laa soxla, mu toog ne tekk di la déglu. Boo toogee ci kanam ab sëriñ bu mag, wala nga toog ci kanam commissaire, wala nga toog ci kanam procureur, wala nga toog ci kanam président, wala koo xam ni kilifa àddina képp la sax, nga xam ni buurub àddina dong la, soo demee ca jotaay ba ba toog fa képp, dana am soppiku goo soppiku ci sa waxin ak saw doxin ak saw xoolin ak saw defin. Waxuma laa nag kanam wàlliyu wala kanam ab sëriñ, rawatina nag kanam mag mu toll ni Yàlla, nga woo ko ne ko eewaay ba mu ne la ah, toog wuyu di la déglu, ne la na ah waxal loo may doye, nga ne tekk. Soo ko waxtu woo xamante ne jàpp nga ba set toog tàmbalee jàng Alxuraan, woo nga Yàlla ba mu dikk nag toog fi sa wet ne la waa waxal loo may doye. Boo ko gisut it moom mi ngi lay gis. Léegi nag boo nekkee ci kanam commissaire wala nga ne ci kanam président, jëlale naa sax ab sëriñ wala wàlliyu, waaye nitu àddina képp nga ne ci kanamam, jox ko ak wegeel gu mat sëkk, barab ba ci boppam képp nga jëkk jox ak wegeel, waxuma la ak jëmmi ka moom barab ba. Léegi woo Yàlla ba mu ñëw nag nga toog di fo, wala nga mel ni ku woowul kenn, loolu moom musiba la. Te segam nitu àddina ki nga xam ne kii du sax nitu Yàlla, nitu àddina képp la, waaye amee na baatub àddina képp, moom ngay jox ab cër ba boo toogee fi moom xam ni ci ab jataay nga toog, doo mel ni ku nekk yow dong, rawatina ki nga xam ne ni moo la moo yilif buurub àddina boobu, yilif wàll yu yilif sëriñ bi, yilif la, yilif Alxuraan ji. Kooku soo ko woo ba mu ñëw ba diju toog dend ak yow di la déglu, da ngay war a xam ni kilifa nga nekkal. Wala yàkkul na nga nekk xaare andi aji jàng kaman yaraahu ni ki nga gise ko subhaanahu, tudd naa sellam nga, laysa lana dédd ñeel nu siwaahu lu dul moom, amuñu leneen lu dul Yàlla. Li ànd man ni ki nga xam lam yarahoo gisu ko bi ay ni ci bëtam, li ànd man ni ki nga xam lam yarahoo gisu ko bi ay ni ci bëtam, fa innahu ni ki moom Yàlla yanzuru dana xool kulla ay ni jëpp jëmm. Képp bu fekkente ni gisoo Yàlla itam, Yàlla moom jëmm yëpp lay gis de, soo ko gisut it moom mi ngi lay gis de. Walay sa tukrahu deful sib la da siqaati fa sooy maandu ñu nag xiraatun jàng fii ay ma waxaati ci waxtu bu mën a doon. Si bu ñu jàng Alxuraan ci wenn waxtu, loolu bu la ko waxee dafa am lu ci xew. Ama alladi daal ka nga xam ni min baadi asrin mën a tere na jàng Alxuraan min baadi asrin ginnaaw julli tàkkusaan, mën a amee tere na min baadi asrin ci ginnaaw julli tàkkusaan min ha ci jàng Alxuraan, fa inna nahyahu ni ki tereem ko lan yusmaa defu ko déglu.
Kon nga xamante ne dafa am ñu ni alxuraan deesu ko jàng gannaaw tàkkusaan. Mu ne la ki nga xam ne dafa wax ne deesul jàng alxuraan gannaaw tàkkusaan, kooku la muy wax kenn du ko déglu, jërut a déglu sax, ndax wéeru ko fenn. Fi mu ko wéer du wéerukaay, ndax fi mu ko wéer moo di àllalahu ilaal na ko bi annaha ci nekki moom gannaaw tàkkusaan dirasatu ahlil yahudi, mooy waxtu jàngu yahudi yi, ci la ñuy jàng seen alxuraan bopp, seen téere. Kooku fanta bi san sànnil xiyaasoo xiyaasam, kooku la muy wax sànni ko ca àll ba, du waxi dara. Afdaluha ngën jaa màggam nag, ngën jaa baaxam, maa mooy la nga xam ne jàng, maa afdaluha ngën jaa baaxi jàng alxuraan, maa mooy alxuraan ja nga xam ne jàng nañ ko fii salaati layli ci julli guddi, dinaa fi la guddi. Wajaw fii ak lefam moom al axiri wa di aji mujj, xaaj ba mujj ci guddi gi nga di ko jàng, bàyyi muy njël rek. Faqbal nangul xawli samay wax, jàppal li ma la wax te jëfandikoo ko te fonk ko. Waxtu wi gën ci jàng alxuraan daal mooy waxtu njàng mu alxuraan daal mi ci gën mooy mi nga xam ne ci julli lañ koy jànge, muy ak naafila guddi, rawatina nag guddi gi màggat. Waxaakataa nag noonu baynal aïcha diggante gee wal maxrib bi ak maxrib, wa baada subhi nag ak gannaaw suba bi nu soosi nux bi ci tànneefu ci yaxub tànneef yi, wa yowmul isnayni ak bisu altine, wa yowmu arafa ak bisu arafata, wa jumaatin ak bisu àjjuma, sumal xamis su topp alxames. Fa arifa xamal yooyu bis waxtu yu ñu taamu la ci jàng alxuraan ak bis yu ñu ci taamu la. Bu faddaloo gënal nañu qiraatan jàng bi nazarin ci xool fii mushafin ci ab kaamil ala siwaahu ci ludul moom fanguri xoolal. Wax nañu ne nag tiim ab kaamil di jàng moo gën tari. Fa kullu ma lépp la nga xam ne fii xaraata jàng ko fi mushafin ci ab kaamil li wa ci rabbika ngir sa jëmmi borom, axi yow sama mbokk, xafafta woyofal nga am walidayka ci sa ñaari waajur fii umuril xabri ci mbirum bàmmeel, bi isni sil jalaali ci ndigalal borom màgg doon nukkuri ci ludul ak wedd. Waxtu woo tiimee ab kaamil di jàng rek yaa ngi woyofalal sa ñaari waajur seen mbirum bàmmeel. Bu fekkee sa ñaari waajur faatu nañ nekk yowmal xiyaam, yaa ngi leen di woyofalal seen mbir ci yay xew yow yay xew ca bàmmeel, yaa ngi leen koy woyofalal ci jamono ya ngay jàng de suñu ci ndigalal Yàlla, suñu borom dana leen ko woyofalal ci ndigalam de. Waman xaraa ko jàng na mu li quraanin ci alxuraan bi nasari ci settantal, mataaxoo dana ko xéewale rabbul waraa borom bi ndefi bil basara ci ab gis. Képp ko xam ni sa njàngum alxuraan ci da ngay tiim ab kaamil di ci jàng, suñu borom dana leeralal sab gis. Mu xafifan di aji woyofal an walidayhi ci ñaari waajuram fi la azaabi ci ay duma ci bàmmeel, walaw yàkkoo naan donte nekkoon nañu finti saabin di borom ak askanu li shirkin ñeel ak bokkaale. Donte kii di jàng alxuraan ji ndeyam ak baayam tuubuñu woon, dee nañu ci ak kéefar, nekk ñu bokkaale Yàlla, nekk fa nekk fa ba mu yàgg moom mu tuub, nekk jullit seen ginnaaw di jàng alxuraan. Waxtu wu dee jàng alxuraan rek lañu leen di sonal sonal yowmal xiyaam, waxtu wu tàmbalee jàng rek danañu leen woyofalal, danañ bàyyi duma yéen leen doon duma wala leen doon def ba muy jàng ba bàyyi gaaña soog a delluwaat ca lañ nekkoon. Waccama at daj booloon dajaloona yebun 12 mina sax bi ci saxaaba yi ala tafdilihi ci ak gënalam ala kasirin ci lu bare amee la loolu jëf na ko. Am na ñu bare 12 ci saaba yi ñoo xam ni gënal nañu ak defam. Wa ba'duhum lenn ci ñoom àlla lahu ilaal na ko bil kaw ni ci ak nekkam asxala di ashxala di gën a soxlaal li lisaani ñeel làmmiñ wala ay neen ak ñaari bët. Maanaam ñooñu dañoo wax ne léegi njàng ci ab kaamil moo gën, ndax soo ko defee da ngay boole say bët di nekk ci Yàlla, saw làmmiñ itam nekk ci Yàlla. Te su fekkee da ngay tari làmmiñ wi rek mooy wax, waaye boo dee xool kaamil bi làmmiñ wi day wax, bët yi di xool mbind mi. Wa qalbihi ak xolam, xol beet di xalaat, wa yadihi ak loxom, wala xijri ma tadabburil maani ànd ak seetantal maanaa yi al badri ya di néew. Maanaam xol beeg loxo ya itam lépp itam ci lay àndaale ci jaamu Yàlla gi di. Wa fa in yakun ndem nekk na xan zahri xaybin ci tari, mooy zahri xaybin mooy ginnaaw ak fàddu, mooy tari rek. Ajmaa mboole seen lil xal bi ñeel xol bi ma tadabburil maana ànd ak seetantal maana maan boole seen minal qiraati ci jàng bi mushafin ci ab kaamil nazara bopp xom ni xool na ko fa inaha ni ko tafuquha dana kawe ko kama zahara ni ki mu feeñal. Bu fekkente ne bi maanaam nag Jàng gi bu soo yoree kaamil bi di xool, boo wonee gannaaw kaamil bi di ko tari, ci la sa xol di gën a settantalee maanaam yi. Kookot ba tey am nañu wax ne kon loolu day daal di gën a baax, ndax di ko tiim ak say bët, say loxo di wëlbati kayit yi, li ci des di def ba noppi te xol bi settantal gi gën a néew settantal ga ca tari ba, su boobaa tari ba mooy gën de. Bu fekkente ne bi ñoo yemoo nag, tiim gi kaamil bi moo gën de, rawatina nag tiim gi kaamil bi ëppee settantal. Lu ci ëppale ak settantal ak ragal Yàlla daal ak dégg maanaam rek mooy daal di gën. Kon fa adamu nazari, ñàkk xool, kulla yawmin, ci bépp bis, fii mushafin, ci ab kaamil, fii mushafin, ci ab kaamil, kuriha, sibef na ko, indal xawmi, fas nit ñi. Maanaam xëy suba ba jant so, nga fanaan ba bët set xooloo ab kaamil, loolu sib nañu ko. Is ngir nazratun, ab xoolin, waaxidatun, bu di benn, fil mushafi, ci ab kaamil, tu addu, def na lim ko, xurbatan, muy ak jaam, bi xawli salafi, ci waxe woy jiitu ya, gaañu baax ña nee nañ benn yoon boo ne jàkk ci ab kaamil xool ko rek, kooku ak jaamu Yàlla la de. Kon nag xëy suba ba jant sotti xoolub kaamil, kooku Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waxta la fa wuute nañ àll ndax afdalu tartili ngën ji, al afdalu, ndax la gën a tartilu mooy toftale ga, aw ak saxoo wala ab safaanam. Kullun, képp ci ñaari wax yooyu nag, loxoo ñel na ko dalilun, ab tegtal. Am na ñu ni di jàng Alxuraan, di ko di jàng lu baree baree bare de, njàng ma bari te toftaloo moo gën. Am ñu ni déedéet, néewal ko te jàng gi lu néew te mu yeex moo gën. Lu mel ni lam la waxoon ci ginnaaw rek ci julli gi, ràkk yu bari yi ak ràkk yu néew yi te gudd, loolu rek moo dellu siwaat féeti. Ku ci nekk nag am na tegtal, ndax ñi wax ni tartil gi moo jàng gi mu bari moo gën, liñ tegtaloo mooy lii: warattilil qur'aana tartilan, warattili, na ngay toftale, alqur'aana, alqur'aan, tartilan, ak toftale, maanaam ak njàng rek, jalaagoog feeñ. Jalaa feeñ. Dalil ñooñu loolu mooy seenub tegtal. Dalilu tartil mooy tegtalu ñi wax ni tartil gi moo gën. Li man ñeel ki nga xam ni xat fad ñeel ña nga xam ne xat fadlaa gënal nañ ko. Wala amru mbir ma bi wala amru digle ga nag bi zikri ci fàttaliku ga alkasiri ga di bi zikri ci tudd ga alkasiri ga di aji bari al ayatu, mooy alkasiri al ayatu ga di aji bari ji ay aaya, dalilun ak sihi mooy safaanub safaano, mooy tegtalub ab safaanam. Iqtafi, xeeñtul, ak riwaaya ra ki riwaaya ba, se gëstul bu baax nettali bi, soo ko seetee dana gën a leer ci yow de. Ñooñu loolu lañ tegtaloo. Laakin waaye nag imaadul amri, cëslukaayu mbir ma dëgg-dëgg kenn la, wal xasdu ak jublu ga, al ajalu gëdi aji gëdi gën a dëgg, uma ñoom ñaar tadabburun mooy ak seetantal, tafahumun akuk dégg-dégg lu ajal. Waaw, maanaam li ci gën a am solo daal mooy seetantal maanaam yi bu baax a baax rek. Fattafaqoo, dëppoo nañ, turoon mboole seen, ala kaw ni hima, ci nekk seen ñoom ñaar, sunnata xayral xalqi, di sunna su ngën ji mu def. Ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ni lépp sunna la, lu ci nekk rek sunna la. Wa afdalul naasi, ngën ji nit ñi, allati mooy ki nga xam ne taallama, xamlu na, quraan rabbihi, alxuraani boromam, wa allama, te mu xamal ko xayran keneen. Wax nañu ne daal ki gën ci nit ñi mooy ki jàng Alxuraan, xam ko ba noppi xamal ko keneen, jàng Alxuraan ba noppi di ko jàngale. Ñooñu ñooy ñi gën a baax ci nit ñi. Wa xifduna, ak sunu wattu, Alxuraan, Alxuraan, mimma bokk na ci la nga xam ne joxe la def na ko fardu kifaayatin, muy fardu kifaaya. Waxoon nañ la fardu kifaaya ci Jawhar Nafis, dellul foofu, day guddal fii rek. Alaamaa ci la nga xam ne noqale toxaleef na ko xaysu bihi, foofu ci moom yoqaw mu la taxawe xaw mu ne aw nit, yaxsulu dana am, bihim ci ñoom, tawaaturun ak toftaloo, ay lu mu ci jublu tasalsulun ak jokkaloo. In lam yàqum, dem taxawut, bi darsihi, ci ak jàngam nag, xaasal adad bi lépp lim, asima bàkkaaru kullul xaw mi, képp ci nit ñi. Lazim taqool ak ar-rachadu jub, jubal te bul dëng. Dafa lim ci jublu rek mooy su fekkente ne am na ñu koy jàng ci jullit yi, wattu ko, loola faratay wattu ja wàcc na ñu ko wattuwut. Su ko defee danañu ci mën a wéyaale ña ko wattuwut. Su fekkente ne bi amul am benn lim bu ko wattu nag, ñëpp am nañ bàkkaar, warte fii tege na ci seen loos. Waxoon nañ la luy fardu kifaaya ca Jawhar Nafis. Taalimuhu ak xamlem nag kasaa naka noonu Wa in bi ujratin, donte nekk na ci ak fayu, maanaam di laaj ab yool, di jàngale di fayu. Jawoo saxaa daganal na ko imaamu daaral hijrati, ilimaani këru gàddaay ga, muy ilimaan Malik rek, daganal na jàngale alxuraan di fayu. Li xawlihi, ngir ak waxam, salla alayhi llaahu, salla yàlla dool xewal, alayhi ci allahu, wala alayhi wa man talaahu, ak ku méng na ko. Wax gi mu wax ni fa xëyru mat taxastu moo ngën ji la nga xam ne jàpp ngeen alayhi ci ak kawam ajran ab yool, kitaabullahi mooy téereb yàlla ba, bi tanbihi ci ak yeete. Maanaam yonente bi dafa wax ne lépp lu nit di def di fayu rek, jàngale fayoo ko gën de. Lépp lu ngeen di laaje ab yool daal ak pay daal, la jàngale alxuraan, jàngale téereb yàlla bi laaj ci ak pay moo ko gën. Waxaw fi an yadiha, ak ragal ba mu sànkoo sikril ili, ak jàng turu yàlla bi. Daganal na ko moom ilimaan Malik itam ci jàngale fayu ngir bañ alxuraan sànku, bi adamil iqraa, ci ñàkk jàngale, wa tartili, ak toftale, maanaam ak jàng, njàngum tartil mooy durus rek. Wastaxsanu, rafetlu nañu taqbi la naa sunu fóon al lil mushafi, ñeel ab kaamil, kal wala di ni ki doom as saxir ja di ndawe nat ban ngir ak sopp faxte fi xenc. Bëgg nañu koy fóon ab kaamil ni ngay fóoni sa doom ji ndaw ngir sopp ko, di ko fóon ak di ko fab di dar ci sab dënn ak wajaaluha, ak defam aydan ba tey kal alal kursi yi ci ab toogu taq bi tati bu ak teeyalam kasaaka na ko noonu. Yaa uxay, yow mbokk mi, lu mel ni nga wut sa taabal wala sa tabouret wala sa mbay su ndaw, defar ko ba mu jekk, nga lal ko, def ci sa laj ko lañ, def ci say cuuraay, fab sab kaamil teg ko ci, ak di sotti laj ko lañ ci kaamil bi ak di ko def ci fegg yi ak yooyu, kooku so lu ñu sopp la, lu baax la. Walakin waaye nag jaaluhu ak defam wisaadatan ngeganaay mu ne a tereef na ko, di ko def ngeganaay, di ko geganoo, wala nga di ko teg ci, di ko ron ci sa ngeganaay, kooku tere nañ ko. Li annahu, ngir na ko moom, muharramun, lu ñu araaman la, falta tere na nga sàmm. Aw jaalu shay'in, wala def dara, fawqahu, ci kawam, min kutubi ilmin, ci téere xam-xam, kasaanaka noonu tasxiluhu ak desalem bil xus bi ci bant, yooyu yëpp tere nañ ko. Di jàng alxuraan ba mu yàgg ngay jóg di yóotu dara wala yooyu, bañ kayit ginnaaw nga daal di fab say lonet meeb yi ngay jàng teg ci, wala nga yore te yeneen téere yoo xam ne téere xam-xam la, ngay bañ kayit yu naaw nga jël ko teg ko ci kaw, wala nga di leen tegale ci sa dencukaayu téere wala sa kaggu wala sa taabal, fab ay téere teg ci kaw, féetale kaamil bi suuf, kooku tere nañ ko. Kaamil yi mooy war a féete kaw, téere yi ci des féete suuf. Aw xeer wala doju dënn wala ay lonet wala ab ampoule wala yooyu yëpp kenn du ko jël di ko teg ci kaw alxuraan di ko diisale ngar ba ngir bañ mu naaw. Noo mën a def ba mu bañ a naaw, meneen pexe ngay def ba mu des fab dara di teg ci kaw. Aw xëyriha, wala lu dul moom. Wam tere nañ ba tey itam wa madru ji lay ne ak tàllal ñaari tànk loxoo ñeel ko. Ab kaamil ne fi sewet nga ngay tàllal say tànk, kooku tam ba tey duy teggin, ndax soo toogoon fi kilifa doo tàllal say tànk. Kasaanaka noonu taalluxun ak fa jaanib na nga wattu kulluhoo léppam, maanaam di takk ab kaamil, yor ab fab ab kaamil defal ko maxtu mi, di ko dugal ci biir, di ko gàddu, def ko takkaay, kooku aaye nañ ko, ak di ko aj. Wana dëboo sopp nañu taxsina xàttil mushafi, rafetal mbindum kaamil. Waa kasaanaka noonu tabyinuhu ak biralam. Yëf yi dikk na nat bun di lu ñu sopp, nat bun di nat bun ak sopp, nat bun ak sopp la goo xam ne yëf yi dana dikk. Waa kasaanaka noonu ak tasxiixu wéral ga bi topp ga bi taxqiiqi ci dëgg dëgg-dëggal, maanaam topp ab kaamil topp bu leer, min xëyri taxliitan ci lu dul ak jaxase, wala tarxiixun du jaagee ni. Waaw, tasxiixu ak wéralam, maanaam mbindum kaamil nga bind ko mbind mu wér, mu bañ a sew, min xëyri taxliitan ci lu dul ak jaxase, wala tarxiixun du jaagee ne ak sewal. Bëgguñu nga di ko bind mbindum jalgati, wala nga di ko bind mbind moo xam ne nii da nga koy rajal ba du neex a jàng, du leer, kooku ba tey gënul. Wakkarihoo sib nañu ba tey waraqatan aw kayit saxiratan wu tuuti yuktabu woow def na bind fii ci moom mushafun ab kaamil xasiratun bu gàtt. Di dem di bindub kaamil def ko wenn kayit, wala nga def ko kaamil boo xam ne bi mbind ma day sew a sew ba doon lu tuuti, nga xam ne da nga ko mën a def ci sa poche daanaka, wala nga mën ko nga kaamil ba tuuti ba mu ëpp, wala aw kayit wu tuuti nga di ca bind alxuraan, kooku sib nañu ko ba tey, ndax day naqaree màggal ak woyofal ak tekki suuf wala bokk ko fi bërëb day yomb lool. Moo tax bëgg nañ daal boo koy bind nga def ko mu xaw a am jëmm aslëf ba xaw a naqaree sàgg na. Wa shakluhu maskaam xul waxal ni ahdasuhu sos nañu ko, wan nuqata ak tombe siyaanatan ngir ñoŋal ko rek, laxoo ñeel ko, min laxni mina laxni ci ak yàqu faqat dong. Loolu lépp bañ mu sànko ak bañ mu yàqu rek moo tax ñu di ko ci def. Wakarihu sib nañu tafriquhu ak tàqalem aj saa an muy ay xaaj, an Malik jële fa ilimaan Malik.
Nasara yaxal na bi ci moom man jaa ka dikk na. Wax nañu ne maanaam Ilimaan Malik wax na ni sib na bind ab kaamil di ko def ay xaaj yu bari, boole gi mu nekk benn daal moo ci gën, wala bu dee doon ay xaaj itam mu nekk ñaari xaaj rek, bañ a doon xaaj yu bari. Li xawlihi ngir ak waxam fii matnihi ci yaxam ba subhaanahu tut naa selam ka inna alayna ni ki war nañu jamuhu ak dajaleem qur'aanahu alquran. Maanaam in baat boobu alquran wax ne inna alayna jamhu qur'aanahu, war nañu ak dajale alquran, comme tudd nañ ci dajale rek def ko ab kaamil moo gën di ko def ay xaaj. Taadaadunaa sunug lim nag umóora sa tartili lim mbiri bile milem njàng bile téere yuxrijunaa danañu génne ak daxara diirub jamono ila tatwil li jëme ci ak guddal. Suñ ko toppee day lawlawi di dem rek, ba tax na nañ ko dagg foofu. Fal nan sarif nañ soppiku ila nizaami ma ci jëm ci woy la nga xam ne zahara feeñ na huna fii. Aatana yàlla na musal nu alayhi ci aanana yàlla na dimbali nu alayhi ci moom sul xadari borom dogal ba. Kafaa doy na bi si fawaida ci yi la njëriñ lil muktafi ñe la aji doylu. Fal nan sarif nan soppi nag alxawla wax ji ila tasawuf yi jëmee ko ci tasawuf. Léegi li ma la wax ci jàng alxuraan suñ ko toppee day lawlawi di dem ba day mujj wax.